Déclaration bi ngeen def, ndax jàpp ngeen ni itam lu ànd ak.
Lu yenu maanaam.
Non, du ma jël sa mot, ndax loolu lu ngeen war a wax la.
Non, xam nga, tey man jàpp naa ne Sénégal yi ñu sant yëpp ci àdduna bi tey am nañ jaaxle ak tiitaange bu ma sëkk. Franchement, man tey am naa lu ma tiital. Ah. Léegi ministre de la République, may rek. Ministre de la République, membre du gouvernement qui affirme publiquement que moom day ut protection par ay gros bras. Loolu man mën na ko comprendre. C'est-à-dire moom mu doon mu légitimer ay ministres privés.
Mais utiliser mais utiliser.
Parce que Non, c'est des ministres.
Man waxuma ministre privé.
ministre Ministre.
Non.
Parce que problème mooy, non, mais amul droit moom ne dama yokk sama kaaraange ci ay gros bras. Amul droit boobu, amul droit moom bu def justice boppam. La justice n'est pas privée. Fii amul benn état. Boo amee lu la naqari, dañ la koy fajal, état moo koy faj. C'est-à-dire ministre de la République mu nangu ne moom am na ay gros bras, man ça me pose problème, franchement parler, en démocratie. Et loolu la tiital ku nekk. Mais nag comme ministre yi dañ leen di jënd, dañ leen di fay, comme que ñoom ñuy def, ñëpp mën nañu ko def. Moo tax ma ne la bu ñëpp utee ministre, dëkk bi dina yàqu. Ñiy àtte nag di wax ut jàmm, nañ wax ki nga xamante ne moo war a prévoir conflit. Conflit ko prévoir, xam nga, conflit ko prévenir. Te loolu état la. Mais ki war a prévenir conflit moom moo ne am naa ay marrons du feu pour riposte. Riposte la wax.
Non, Non, mais Ma la bàyyi parce que li ngay wax nii.
Mu ñëw rek, bàyyi ma mu 2009. 2009 boobu.
Franchement, Macky Sall président moo ko wax.
Moo ko wax tey. Loolu le kañ la ko wax? Mu gis daa ma gis.
Non, non.
Non, kañ la ko wax la lay laaj.
Kañ la ko wax?
Ci kañ la ko wax la?
Man.
Waaw.
La vidéo que j'ai vue, le président a dit que nous avons créé à Pikine. À Pikine, mais pas créé à Pikine.
Suñu ay jeunes yu nekk Pikine.
Waaw, créé, waaw. Mais lii mooy créé bi.
Non.
Lii la.
Non, non.
Les marrons du feu.
Non, non, non.
Xam nga la bàyyi ma eggale, non, bàyyi ma
Dama la naw, bëgguma ngay wax loo xam ne ku dugg YouTube léegi.
Non, non, non.
2009 la.
Mais parce que même bu dee 2009 la.
Waaw.
Dugal ensuite 2009 ak tey bokkul. Ñun dañu leen faloon, dañu faloon Macky Sall pour li fi nekkoon ci bon ak ñaaw mu jógee ko fi.
Mooy dëgg.
Lu leen bëggoon.
Loolu mooy dëgg.
Waaw, lu leen bëggoon.
Loolu mooy dëgg.
Pour leen nekk pour ñëpp.
Li bëggoon mooy li ñu xeex.
Li ñu bëggoon, li ñu xeex Moo jógee fii.
Mu jóge fi 2019.
Mais jógee na fi. Dinaa la wax.
Donc non, Moo tax ma ne la.
Bàyyi ko, bàyyi ko mu. Waaw.
Il faut que ñu delloo ci xel yi.
Ok.
Xam ne état moo yor sécurité des biens. Donc état boobu ci ay forces lay sàpp ay appuyé wu.
D'accord.
Amul droit jël ay forces extérieures.
Merci beaucoup.
De leen organiser.
Ok.
Pour ñu indi violence.
D'accord. Merci, d'accord. Léegi Mame Mbaye wax na ko nii, rupture bi lañ doon xaar. C'est-à-dire du yoon aussi ñu jógee 2002, 2009, nga expliqué ko ci kàddu yoo xam ne président Sall moo ko wax, ñëpp di ko dégg. Mu ne ñoo ko créé les marrons du feu. Expliqué ba mu coïncider ak APR, mu wax ko. Mais loolu lu ñu fi waroon jëlee la. Kon bu ñu toogaatee ba 2019, yow nga taxaw di ci ñëwaat, di ci sukkandiku. Tey ji waroon nañ nekk ci ay conditions yoo xam ne yow doo fi nekk di soxla loolu.
Mais conditions yooyu moo am.
Non, bu amoon doo wut sa sécurité bopp.
Si, conditions yooyu moo am.
Non, bu amoon doo wut sa sécurité bopp yow Waaw.
Tàpp nga déglu ma. Boo ma dégloo di nga xam li may wax. Conditions yooyu ngay wax moo fi am. Ñun 2009 opposition lañ nekkoon. Bu ñu daan créer meeting, nguur gi day ñëw tas ko. Nee naa la suñu premier meeting pour dugg Pikine, jour boobu Yàllaa ci def sutura. Yow bi nga nekkee, bi Macky Sall nekkee président de la République ba léegi, est-ce que dégg nga benn manifestation opposition buñ ni waa APR ko tas? Amul. Ñaar laa ci mës a dégg. Bi amoon parti socialiste, ñoom boobu parti socialiste sax du woon opposition, mais boobu waa parti bi ñoo doon xeex, ñun ñuy déggoo ci kenn. Mais amul ci ñoom kenn ku ci organiser manifestation nga gis waa ñu ñëw yàqu ko. Manifestation yi ñuy yàq mooy suñu yos. Mais Ousmane Sonko bi nga tudd, barki démb la jógee place de l'Obélisque. Ñaata yoon ngeen dajale faamu xalifa yi dajaloo, ñu bàyyi leen ñu def li ñu def. Mais ñun bu ñu bëggee def dara, non, du ngeen dugg fii, non, du ngeen egg fii, fii kenn du fi daje. Et puis ils le font sciemment. Campagne législative yi fii, campagne législative yi, mais sama xarit la, c'est mon ami, ah Barthélémy moo taxaw ni Dakar kenn du fi campagne. Boobu Moussa Taye condamné woo ko.
Moo tax ñu jël ay ministres.
Waaw, non, ma ni defal ndànk rek. Barthélémy boobu yéen a ànd liste taxawu Dakar, mu ni Dakar kenn du fi campagne tant que Khalifa mi ngi ci kaso bi. Ñu dugg Grand Yoff, li ngay tudd gros bras ñoo ñu song. Je prends à témoin Youssou Ndour, ndax ñi ñu songoon Ndax duñu ay gros bras, yor jaasi, yor pistolet.
Moo tax
ñu xëy dem Médina, ñu songaat ñu. Ñu dem Biscuiterie, ñu bëgg ñu songu.
Ba tey joxuloo droit nga sécurité, ba tey joxuloo droit.
Attends.
Ma Mbaye.
Mas nga dégg.
Ba tey, waaw, ba tey joxuloo droit bi. Waaw.
Gis nga nag.
Ok.
Dañuy waxante dëgg.
Acca, maa lay déglu.
Fii nii, ku ci nekk, Sénégalais bu ci nekk bu bëgg campagnal ma Samba wala ma Demba, am nga droit dem fu la neex. Amul beneen Sénégalais fii ci meeru gox ba bu la mën a wax fii doo fi ñëw.
Papa Gueye, est-ce que xam nga moom?
Ba Moussa, Baal ma, waaw.
nañu sàmm loolu. Moo gën ci ñun. Moo gën ci ñoom. Moo gën ci réew mi. Ci defe naa loolu la ñuy def. Lii C25 wax. Ñun quand même, à part ay gouvernement, ay responsable politique lañ. Ku defe ni nag di ñu teree campagne wala mën nga ñoo xoqatal, wax dëgg Yàlla da ngay nax sa bopp. Jumtukaay politique yi ci war yëpp dinañ ko jël. Kenn mënuñoo teree campagne. Kenn mënuñoo teree dem Sénégalais.
Jumtuwaay politique nga wax de. Jumtuwaay politique nga wax de.
Waaw.
Jumtuwaay politique.
Jumtukaay politique yi mu laaj yëpp dinañ ko jël pour mën a dem wax ak Sénégalais yi ci jàmm ak xel. Parce que liñ leen di wax, ci xel lay dugg, ci xol lay egg.
D'accord. Lan nga doon expliquer, Moussa, tout à l'heure bi nga koy interrompre?
C'est-à-dire, c'était pour revenir.
Léegi mën naa ñëw donc ak suma question, s'il vous plaît.
Non, sa question.
Voilà, donc li ma bëgg a xam mooy est-ce que dina yomb ci yéen? Gis ngeen président Sall vraiment ci inauguration yi nga xam ne mi ngi koy def. Gis nga li nga xam ni def na ko ci TER bi bu yàggul, gis ngeen li nga xam ni def na ko ci Farafenni bu yàggul, gis ngeen li nga xam ni def na ko ci autoroute bi. Mais loolu yëpp nga xam ne yéen a ngi ciy teg seen bët, est-ce que dina yomb pour ngeen ko? Non,
Taxaw nga de. Taxaw nga de.
Non, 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 naa yem foofu.
Waaw, du yegg de.
Non, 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 non. Léegi dama bëgg a xam est-ce que dina yomb ci yéen ak li nga xam ni mi ngi koy teg ci loxo ak bëtu askan wi.
Ma ne. Xam nga da ngay taxaw. Farafenni moom dañ ko fi invité. Man dama koy pont bi dama koy rafetlu, ah. Le pont sur la Gambie dama koy rafetlu. Pont Gambie la. Dañ ko fa invité. Gambie moom pont bi. Bu léegi dañuy fa, mais lu baax la. Lu baax la, ah. Mais dañ ko fa invité, kooku moom vraiment amul ci benn nguur. Ila Touba, c'est bon, autoroute la, ñu ngi dem Touba di ñëw.
TER.
TER, c'est un drame économique. TER drame économique la. Plus de 1000 milliards mobilisés entre Diamniadio et Dakar. Avec plus de 15 arrêts. Luxe la, c'est une image de luxe la, soxlawuñ loolu. Man ma sañoon tey raay bi jógee Kaolack, aw Guinguinéo, aw Thiès, ñëw Dakar, dem ba Bamako. Man loolu moom, y a des images structurales foofu nga xamante ne prestige la. Ak soxlawuñ ko. Li ñu amoon njëriñ ci loolu. TER amoon benn njëriñ. Donc sama problème mooy inauguration yi ngay dégg yëpp saupoudrage la rek ñu ne ci kaw. Maa ngi bi ma ñëw sànq fii sa télé bi laa déggee ci biti ne SAEMS déposé nañ préavis de grève. Enseignants yi CUSEMS déposé nañ préavis de grève. Université Saint-Louis, étudiants yi li amoon daaw ba étudiant dee fa, amaan na fa ren, fa ñu bés ba léegi. Étudiants Ziguinchor yi danañ gis yelwaan pour mu am lu ñu lekk. Man du ma sax lépp dëgg la. Nga dem Bambey, campus bi amul ndox 2 jours, 3 jours amul ndox. Nga dem santé bi, ànd gësëm dañu grève ba ñoom seen bopp ñu yërëm askan bi bàyyi grève bi. Pour man loolu mooy les priorités, mooy les problèmes sociaux qu'on devait régler, mais pas ay TER diggante Diamniadio Dakar, tali Ila Touba, Ila Mbour, Ila Kaolack. Bien que am na njëriñ parce que infrastructure la, mais coût yi ci nekk, bu ñu ko waxoon nit ñi, nit ñi ne bëgguñ ko. Parce que dinañ fay ay bor, di fay ay bor ba jógee fi, suñu ay doom di fay, suñu ay sët di fay.
D'accord, Mame Mbaye wax na ci lu bëri loo xam ni wax dëgg Yàlla naam am na lu ma énuméré ci ay réalisation, mais li mu wax itam ci ay priorité mu ëpp importance ay TER ak leneen ak leneen. Li mu wax ci njàng mi, wax ko ci paj mi, te lu nekk am ay jafe-jafe, loolu moo nekkoon priorité pour askan wi. Pourquoi def leen ko priorité pour yéen?
Waaw, jërëjëf. Dama bëgg laaj rek Moussa boobu, may Moussa, da ngay mairie Dakar ngay doon liggéey.
Li mooy laaj.
Ah non, pour peut-être ça va me permettre de. Non, damay laaj ndax mairie Dakar nga doon liggéey. Bon, mais ma jàpp ni que xaritu ancien maire Dakar ga. C'est que ni TER bi amul njëriñ, vraiment ñàkk ambition la. Ni TER bi 1000 milliards lay jar, méngoowul ak li am. TER bi li muy jar, président wax na prix bi 600 nangam sangam.
Ñu ko d'accord ci.
Waaw, xaaral rek, ah.
Kon d'accord ci prix bi.
Waaw.
Am na polémique.
Waaw, mais defe naa fekk tamit bu fekkee ni que lu ñu wax ñu ni d'accorduñ ci, ñun ñi yor te di wax ni lii la jar, waaw, wax dëgg Yàlla.
Nga baal ma, nga baal ma, Pape, xam nga dafa wax loolu.
Baal nga ko de.
Waaw, nga baal ma, dafa wax loolu.
Waaw.
Parce que transparence bu ñu wootee ñoom.
Moo war a tax ne lépp lu ñuy def rek ñu wax ko ñu leer nañ, du am benn coow.
Merci beaucoup, allez, allez-y.
Waaw, laa bëgg wax, waaw.
Ok.
Waaw, donc ñu jàpp ne que du 1000 milliards yi ngay wax, 600 ak lu teg milliards la. Transparence bi ngay wax, ki indiwaatoon polémique bi, Ousmane Sonko la tudd ci leen appuyé moo ñu way xaw ma teg nañ ci 200 milliards avenant. Mais xanaa yow juriste nga, donc mën mas nga signé contrat, xam na contrat la dem, contrat mu ñu teg avenant bu ëpp 16 %. Mënta nekk, da ngay lancé waat avis. Xam nga di nga wax lu mënta nekk. Donc TER bi loolu lay jar. Boo nee TER bi c'est pas pertinent, mooy wax dëgg Yàlla la ngeen doon def mairie Dakar, xoolu leen 10 at wala 20 at ci kanam. Ñun ñëpp gis nañ ni que Dakar nit ñi dañuy yokk. Ñun ñëpp d'accord nañ ni que 2035 Dakar lu mat 8 millions de personnes dinañ fi dëkk. Ñun ñëpp d'accord nañ ni que pouvoir d'achat au Sénégalais yi ñi ngi yéeg. Ñun ñëpp d'accord nañ ni que pétrole bu amee ci réew mi, niveau de vie bi day gën a yokk, ñi am oto dañuy gën a bari. Est-ce que 4 millions 500 oto mën na daw ci mbeddu Dakar yi? Mënu ko. Est-ce que ñi jóge Pikine di liggéey si Dakar wala ñuy jóge fii di dem liggéey si Diamniadio, est-ce que mën nañu yor oto? Anticiper ci ay problème mobilité urbaine moo tax président investir ci lu mel noonu. Mënoo am relier di relier ñaari pôle ba ko def te doo trouver moyen yu transport.
Mais mu bàyyi ba déwén te régler problème santé bi ak njàng mi.
Dafa ndànk, dafa ndànk.
Mais mu bàyyi ba déwén aussi boo ba ren di ñëw attends.
C'est parce que Papa Ngagne.
Waaw. Waaw.
Waroo waxee noonu.
Lu tax?
Xam nga waroo waxee noonu.
Waaw.
C'est parce que nit ñi fi nekkoon dañ doon wax ñu bàyyi ba déwén, loolu moo tax ñu jur problème ndox ren Dakar. Ñu nekkoon ci ginnaaw, bu bàyyi woon ba déwén, bàyyi ba déwén, bàyyi ba déwén, tey duñ am déficit ndox ba nit ñi def ni ñun la. Léegi dañuy bàyyi ba déwén, bàyyiwaat ba déwén, mu am 5 at yoo xam ne embouteillage bi chaque année ñu lekk 100 milliards ci économie réew mi. Te mën ko def léegi. Am réew gis-gis moo koy yor. Sénégal fii ak 7 ans, 8 ans, Dakar Diamniadio day am problème mobilité urbaine. Investissement.
Loolu dafa am sax, loolu dafa am sax problème bi dafa am.
TER bi.
Loolu moom dafa am.
Waaw, TER.
Ñu koy dund fii ci Dakar yi koy dund metti
Day gën a metti ci kanam tuuti parce que
Mais c'est parce que moo campagne yi wax oto yi. Oto yi bu ñu ko yemaloon ci 5 ans, fi président bàyyi woon.
Waaw, mais May ma, may ma.
Mais ñu am problème bi ñu am tey. Moom moo campagne yi, oto yi ñu waxoon 5 ans yóbbu ko ba 8 ans.
Mais may ma, may ma, may ma, may ma, ma wax la.
Waaw, maa ngi déglu.
Comme bu ñu yokk oto yi 5 ans ak ñu bàcc ko 10 ans yëpp, pourcentage bi li muy varié du bari.
Ah kay.
Réalité économique bi mooy pouvoir d'achat au Sénégal mooy yokku. 2021, on va être producteur de pétrole. 10 000 cadres étrangers yoo xam ne au minimum ku ci nekk di nga fayeeku 2000 à 3000 dollars par mois ñoo fi nekk. Ku ci nekk da ngay am, da ngay bëgg am sa luxe. Boo amul moyen de transport de masse bu nekk aux normes, bu fekkee yéenewu leen Sénégalais yi nag lu baax, yéen yéenewu leen leen lu baax, mais Macky Sall yéene na leen lu baax.
Mais inauguré nañ na daaw nit ñi dugg ci. Mais bu ñu inauguré rek après fermé waat.
Non, non, Papa Ngagne.
Waaw, mais attends.
Amoo droit.
Waaw.
Di dugg.
Waaw.
Ci jeu de mots.
Non, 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 dugg ma ci, man maa lay laaj itam.
Non, si.
Bu ñu inauguré ba pare. Mais nañu ko utiliser.
Moo tax ma ne la amoo droit.
Waaw.
Dugg ci jeu de mots ñoom Moussa Taye. Inauguré wuñu TER bi, dañu réceptionné matériel bi. Dafa am différence entre inauguré ak réceptionné.
Ok, d'accord.
Loolu TER bi 115 000 personnes. Waaw, xaaral rek, dafa wax ci ay projet, wax ci ay Ila Touba, wax ci ay leneen. Da nga may bàyyi ma wax. Ñoom amuñu gis-gis parce que amuñu luñ proposé Sénégalais yi. Man du ma ni santé bi ñëpp a ngi faju de, du ma ko wax, waaye 2012 ak léegi lu toll 3 millions de Sénégalais yoo xam ne docteur mosuñoo ñemee dem kër docteur, tey ñu ngi fay dem. 2012 ak tey lu tolloog nan lañ koy wax ci 1230 villages am nañ ci électricité. Indépendance ba 2012, 1648 villages moo amoon.
D'accord.
Waa léegi nga def ni 1230 villages yooyu nga xam ne ci 4 ans lañ leen defal courant, ñooñu yokkuwuñu. Ñaata junniy Sénégalais ñoo du amul woon ndox bu ñu naan, léegi dañu.